Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikratin nawwir wa xalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safil amaani wasil baraayi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki Fekh TV ak ñi koy topp ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci weer wu tedd wi ñu nekk. Kon tey ñu ngi ci ñetteelu guddig naafile yi. Kon guddig ñetteel gi, ku ci julli juróom benn rakka muy siis ba tey, bu ci nekk Fatiha benn yoon ak ina ansanaahu ak kaafiroon lu ci ne ñeent yoon. Fatiha benn yoon koy tar, ina ansanaahu mooy ina ansanaahu fi Laylatul xadr ak qul yaa kaafiroon lu ci ne ñeent yoon. Dana mel ne ku goreel junniy jaam, jox ndogu junni ñu woor. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku xiif nga jox ko benn tibbum ñam moo ëpp tiyaaba tabax 70 jàkka. Kii nag nee na ko képp koo xam ne def nga naafile gi, mel na ne ku jox ndogu junni ñu woor, woddu junni ñu rafle, junni ñu amute yére nga jox leen yére, sarax leen ko, léeg-léeg junni ñu xiif, te des na ko bindal tiyaaba ju toll ne limub ñanaaw yépp, mboolem luy ñanaaw ci àdduna, mooy picc yeeg lépp lu ami dunq di naaw daal, seenub lim danañ la bindal tiyaaba ju toll noonu. Te des na ko defal li ñuy defal gaa yi gën a baax, te des na ko defal it mu mel ne ku dee ci xare. Kon tiyaaba jooju bari na lool, nit ku nekk war na ko bàyyi xel. Seen kama bis bi mooy nit koo bëgg a mel ne moom dee ko roy, ndax bul ne diw daa baax ba mënuma koo roy. Ku mel ne Seex Xaadim ma ne dafa baax ba mënuma koo roy, ba mënuma topp ci gannaam, déedéet. Boo ko jéemee roy, boo melul ne moom it da nga raw say maas. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.